Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala bokk nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.
Ñu xayma la ci sa wàllu palmarès fi nga jaar. Modou Lo dafa bëreeg moroomum yëpp aller retour, ñaari mbër ko ci daan. Ba pare boo xool li mu jiitoo Siteu ci làmb, am na ay at yu dox seen diggante. Ci histoire amul benn mbër bu mës a jël couronne teg ko ñetti yoon ci 2000 benn saison. Moom mu ñëw def loolu. Réussir ko ci ñaar ñoo xamante ni kenn mësul xalaat loolu. Kooku ku muy bëreel fii ba saison prochaine day doon sa favori.
Dëgg la.
Foofu la ñuy waxee.
Dëgg la.
Mais nag c'est pas que ni yaay favori da ngay ñëw daan. Làmb la.
Mais Père Palla, doguma la.
Waaw.
Reug Reug barki démb, Malick Khine moo doon favori.
Waaw.
Te parce que xam lu la koy wan. Man du ma jouer ay pari foot yooyu noonu.
Waaw.
Mais Reug Reug, boo xoolee ñoom tubaab bi ñuy calculer favori, dañuy jël jox la benn cote. Reug Reug dañ ko joxoon cote 6.
Cote 6.
Malick Khine ñu joxoon ko cote 1 et quelque. Kon yow boo parier ci Reug Reug gagné. Boo parier 100 000 francs, da ngay gagné 600 000.
Dégg naa
Kon loolu moo tax ñu ne Malick Khine mooy favori. Contre Boucher itam, Reug Reug da nga ko joxoon cote 4. Malick Khine ñu jox ko cote 1, mais ñu joxoon Boucher cote 1 et quelque. Kon ku parier ci Reug Reug da ngay gagné quatre fois plus. Donc loolu la ñuy woowee favori. Kële mooy favori. Ki am cote bi gën a ndaw.
Waaw.
Moom mooy tey favori. Moom lañ jàpp ni mooy gën a daan, moo tax gars yi di ko calculer noonu. Waaye nag naar bi, loo ko lebal, lu mu la lebal rek di nga ko ko fay.
Di nga ko ko fay.
Foofu laa loolu laa Bés ngi ci bisi.
Bisa ngi ci bisi. Lenn rek ma ñu dellusiwaat. Siteu mbër la moo xam ne combat yi muy jógee.
Des pertes mémoire.
Ah, lu la bàyyi ba laaj doo ko waxal lu.
Lan la ma laaj? Loo ma laaj? Waxal li nga ma laaj.
Ah, lu may def Lamine du ma ko
Da ngay maa fi xuloo.
Non, man xuloowuma, bul yàq sama wax. Xam nga danga may Daf may dérouté.
Fi nekkoon baax na trop.
Bëgg naa
Man la Père Palla, Père Palla, Père Palla, man la de, baal ma.
Li ma Siteu lan lañ jote ba mu may wutal tur?
Waaw, bëgg naa Siteu wutal la tur.
Mais lan lañ jote?
Yooyu am na.
Siteu déet déet déet, waxal lu ma wax. Dama wax ni.
Bëgg naa Siteu wutal la tur.
Xam nga yàq nga yàq sama discours quoi.
Yaa ngi woon ci favori Palla.
Favori.
Dama fi nga nekkoon.
Ci foofu laa nekkoon. Siteu.
Non, dala laaj ni ndax Siteu am na bëre bu daan Modou Lo, loolu la laaj Tafa Gueye, loolu yow aussi loolu la la laaj.
Voilà. Siteu kenn mënu ko miimal dara ndax combat bu mu jógee bi ñëwaat day gën bi mu bàyyi woon. Wane na ko ci Lac de Guiers. Donte daanul Lac de Guiers. Man làmb ji tolloon na foo xamante ni ba ma gisee Siteu jàpp Lac de Guiers, jël ndengeñ ko ci dënn, xëcc ko, Lac de Guiers di sànni tànkam ca saako yo pour mu kott ko, dama ne kon xale bi yokku na. Siteu ak Lac de Guiers bëri na ak Modou Lo, ci condition yi lañ jaar. Kon bu fekkee ñëw na am tuuti lu mu yokkaat la ca loolu nag, la ca des nag mental la ci boroomi xam-xam yi ko dar.
Mais est-ce que Modou Lo ak Lac de Guiers ak Siteu ak Lac de Guiers benn la?
Am na différence.
Waaw.
Modou Lo moom bu du hasard ñu koy wax xarañ loo. Waaye nag su fekkente ni boro ay kàngam dal nañu Siteu, war nañu ko teg ci base boo xamante ni moom foofu bu fa yeeyee boppam war na mën a am dara ci combat bi. Loolu nag lu difficile la.
Mais ci biir bëri bi, Père Tafa Gueye nee na xar jëppën bi la Siteu am boobu, bu ko exploité te xaru ci, mun na cee am ndam. Père Palla ndax dafa gis tey Siteu li mu am ci biir bëri bi?
Siteu li mu am ci bëre bi mooy man sax waruma feeñal ay secret, mais Siteu warula sori Modou Lo, warula dàqi Modou Lo.
Ah, waru ko jëli.
Non, wa dàqi bokkul ak jëli.
Bokkul ak jëli.
Parce que Siteu am na remise bu baax boo xamante ni mën na dem te relance bi gudd na.
Waaye bu tëbee dàqi Modou Lo, Modou Lo loolu la bëgg.
Bien sûr.
Ah, loolu rek la bëgg. Amul leneen lu muy wut ci combat bi.
Il est orgueilleux, Modou Lo.
Ah bon?
Kon combat bi dafa am fu ko Siteu war a yeew. Loolu nag ay dernier réglage la ak i kàngam, bu fekkee am na ay kàngam.
Ah, Max Max Mbargane kay.
Foofu lañ ko war a Max Mbergane nga fa, xëy na ñeneen a nga fa, teg ko def ak moom discours, am lu ñu ko xelal, am lu ñu ko wax, ak loo xam ne moo koy moomal boppam. Ay décision la yoo xamante ni da koy jël en ferme pour mën a jeexal combat bi.
Lu tax waru ko sori?
Parce que li tax waru ko sori, mbër la moo xamante ni am na relance. Te Modou Lo day dóor di génn. Boo ko soree dina la dóor. Boo ko soree doo li nga bëgg ci moom doo ko atteindre, maanaam fa nga ko bëgg a yegg doo ko atteindre. Donc war na mën a bañ a sori Modou Lo, waaye waru ko dàqe aussi.
Kon père Siteu, kon si père Siteu dafa war a taxaw déglu di tooñ Modou ngir Modou egg si moom, waaye moom waru koo dàqi.
Waru ko dàqi.
Ndax dafa war a taxaw di ko déglu, di ko tooñ.
Dafa am lu mu war a yen Modou Lo ci combat bi.
Lan la ko war a yen?
Maanaam bañ a jël lépp li ñu ko jox.
Bañ a yenu bis bi.
Waaw, c'est doog moom bis bi, sécuriser ay tànkam, sécuriser fi muy xeexee, parce que kee dafa coriace. Heure boo jógee xel mi am na lu ci nekk, lëg la. Bu ngeen dajee ci suuf am na lu mu xalaat, su ngeen téyetee geño am na lu mu xalaat. Te ñaareel bi, loxo bi xor na xor goo xamante ne bu la dàq, bu la dóoree sa mën na yàq sa esprit de compétir. Kon Siteu dafa war a sécuriser lépp lu muy def, dafa war a sécuriser ci songu sóor tànkam yooyu, te jàppoo ba, ca xeex ba, ca limité digganteem ak mbër mi, ba nga xam ne bu jógee moom mu mën a bénéficier ci jàppoo wala leneen. Waaye bu jógee indi bagaaru mbedd rek, dóoral ma dóor ak di ko tëb di ko dàq ji, mën na andi beneen comportement ci biir combat bi.
Mën na changer jikko.
Mën na changer jikko. Moo tax ñoom ñaar il faut ku ci gën a baax mental, gën a yeewu, indi ay argument, mën nga gagner ko.
Gën a nekk à l'aise ci biir combat.
Gën a nekk à l'aise.
Mais bu jàppante amee, père Pala, bu jàppante amee, comme souvent damay dégg ñu ne Siteu moo gën a njool.
Waaw, est-ce que mën na jàpp?
Modou Lo mbër mu mën a bëree, Modou Lo mën na bëree ndaama, mën na bëree njool.
Tout terrain la oui.
Parce que digg bi nit la, du ndaama bu gàtt a gàtt. Amul ku mu mënta bëree. Loolu ay wax la rek. Am na foo xam ne bu la fa yeggee doo bëree. Kon Siteu moom moo war a li ci des moo ko moomal boppam, moo war a xam ni lii su ma ko defee, bu ma ci lii fekkee, lii moo ma ci fekk.
Non, li ma bëgg a wax mooy est-ce que Siteu mën na jàpp Modou Lo comme moo ko ëpp relance ba pare xañ ko mu jàpp?
Ah, loolu nag làmb la. Làmb la de. Mën nga jàpp mu jàpp, mën nga ko xañ sa bopp. Waaye ci biir xañ sa bopp bi tamit Modou Lo mën na indi leneen lu gën sax jàpp ba. Ba foofu moom bëre la, mun bëre la rek, wuti la.
Athlète.
Waaw, bëre la, wuti la, rapidité, kattan, gaawaay pour tuxlu, fàq, nooju, daw ka yooyu foofu moom bëre moo fay feeñ. Te yooyu yëpp niveau Modou Lo yegg na foofu. Donc combat la boo xamante ni daal fii nu toll dañu nekk ci wër-wërloo. Waaye nag combat bi am na favori, mais ci biir favori bi c'est pas que ni favori bi mooy daan.
Ci biir favori.
Parce que lamb di nga mën mbër def loo xam ne ci action lu ëpp la, nga def quatre appuis wala fes wala deneen, yooyu yëpp mi ngi ci biir bëre. Ñu ne lii de xalaatuñu ko woon ci combat bi, feeñ na ci biir combat bi. Kon daal combat la boo xamante ni man jàpp naa man am na lu ma ci xam lu bëri loo xamante ni gis naa ko, Yàlla won na ma ko. Mais nag du ma ko wax fii.
Père
Soo ko waxee da ngay yàq làmbi jàmbur. Wala am na parti boo xam ne dañ naan Père Pala nga toog ca Lutte TV di wax nangam.
Waaw.
Ah mais père, ni nga ko waxee ci Modou Lo, ci Siteu nii, après dina la laaj ci Modou Lo tamit de. Waaw, ci kanam bu ñu laajee Père Tafa Gueye pare.
Père Tafa Gueye, dafa am lu Père Pala wax. Nee na Siteu waru dàq ci Modou Lo. Est-ce que war na toog tamit xaar Modou Lo déclenché ci kaw?
Waaw, en fait boo gisee mooy la waru dàq ci Modou Lo, mooy su dàqee Modou Lo dafay tënk combat, parce que Modou Lo soo ko dàqee bu defee Modou Lo du daw. Dina def recul, bu leen jaawale recul ak daw. Modou Lo boo ko dàq see dina def un pas, deux pas taxaw. Ndax loolu la bëgg Modou Lo, lu mu bëgg combat approché la bëgg.
Loolu la bëgg de.
Képp ku mu bëreel daa bëgg tappaloo ak yow. Ngay jaayante, muy jaayante, ngay jaayante, mu lay xool nag moom mu doon avantage am. Donc Siteu c'est vraiment.
Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org.
Wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.